Mbokk yi, njàqare ak tiis jeex na si suñu réew. La solution, la solution, soxna Nafi Fallou Fall, la voyante guérisseuse. Yow mi nga xamante ni da ngaa bëgg ñu raxasal la sa yaram ci eau miracle bi, wala ñu dugal la xalwatu, yow mi nga xamante ni nag bëgg nga ñu raxasal la sa biddéew ba mu leer nañ, solution baa ngi noonu. Soxna Nafi Fallou Fall, la voyante guérisseuse, seet gu doy waar, dalay seetal ci anam wu ne, ci guitare, ci petaaw, lépp loo bëgg ñu gisee ko say mbir, soxna Nafi Fallou Fall dala koy wan. Waaye ndomba yi nga xamante ne mbokk yi dalay aar, muccal la ba nga set wecc ci lépp loo xamante ni torof torof. Soxna Nafi Fallou Fall, la solution. Waaye ubbeeku, ubbeeku bu doy waar mbokk yi, jaaro yaa ngi noonu, am na jaaro xaalis, am na jaaro or, waaye per bi nga xamante ne da nga koy takk rek say buntu ubbeeku. Yow miy góor am jafe-jafe kàttan, yow mi nga xamante ne bayra nga bëgg mbokk yi, bayra bu tàng jër, ngufu or la ñu koy liggéeyee. Bayra yi nga xamante ni bayra parfum la mbokk yi, li ci gën a doy waar mooy foo ne ci àdduna bi rek soxna Nafi Fallou Fall dalay seetal say mbir. Yow mi nga xamante ne yaa ngi ci làmb ji doon mbër, ah, seet sil ki nga xamante ni moo di soxna Nafi Fallou Fall. Soxna Nafi Fallou Fall aka doy waar, la voyante guérisseuse. Mbokk yi, adresse baa ngi noonu, cité Aline Sow.
Mbokk yi, di am mbégte rek ak contentement bu baax a baax a baax jàkkaarloog yéen fi nga xamante ne saa su ne dañu fi jote di joxe li nga xamante ni moo di jotaay. Di nuyu nag plateforme yi nga xamante ne saa su ne ñu fi daje di dalal ki nga xamante ni moo di suñu oustaz Iran Ndao. Saa su ne noonu la ñu koy dalalee, fas yéene waxtaan ak moom ci lépp loo xamante ne actualité la ci réew mi, waaye rawatina li nga xamante ni jamono ji moo di xew-xew yi nga xamante ne moo nekk ci réew mi. Ni ko noonu dañu koy bàyyi rek mu nuyoog mbokku internet yi. Oustaz, ñu ngi leen nuyu bu baax di la siyaar.
Ñu ngi leen di fay, di nuyu ñi nga xam ne dañuy seetaan site yëpp, di ñaanal site Yàlla taxawu leen, Yàlla defal leen barke. Li ngeen ci wut Yàllaa ko xam, moo ko am, Yàlla leen ko Yàlla defal.
Amiin.
Incha allah.
Incha allah, yaakaar naa ni kàddu yooyu kàddu nuyoo yu am solo la, waaye ñu dooree waxtaan bi rek ak li nga xamante ni jamono ji sénégalais ñu ngi ko doon gis, muy collecte de fonds bi nga xamante ni ñu ngi ko woote woon fële ca Tiwaawoon ngir dooraat li nga xamante ni rek wala continuer li nga xamante ni mooy liggéey ba fa nekkoon. Ban yëg-yëg nga am ci li nga xamante ni moom la taxawaay am?
Waaw, kañ lañ ko door?
Ci semaine bii ñu génn. Bëgg nañ ko yóbbu 1 milliard ngir dooraat li nga xamante ni mooy liggéey ñu génn, waaw, tàmbaliwaat Samedi passe, semaine bi ak bii rek.
Ci semaine bii ñu dégg wala wala samedi.
Semaine bii ñu génn ba tey yaa ngi ci semaine bi rek, oustaz.
Moom daal collecte bi waruñ ko woon a def sax. Ndax lu tax? Nit ñi ñëpp gëm nañ Yàlla. Dañoo waroon a ñun ñëpp ñu jël sunu am-am ak sunu mën-mën def ko ci néegu Yàlla. Parce que Pape Serigne Mbaye rek nekkul jaamu Yàlla, waaye moo ko jiite. Nit nag boo ko jiitee da nga koy sagal, waaye boo ko jiitalee da nga koy sagal. Sagal ko mooy lu mu wax rek nga def ko. Waaye nag boo ko jiitalee ba mu dugg ba ci biir nga mel ni ko xaw a des gannaaw yu itam, loolu itam du liggéey. Waaw, su ko defee nag képp koo xam ne am nga dara bu ko xeeb. Waaw, bu ko xeeb. 1 milliard sax tuuti na, 2 milliards tuuti na. Moom na nañ dajale loo xam ne jumaa ji dana mat ba mu wutaal leneen lu mu sumb def ko ci. Loolu mooy liggéey bi. Ba mu wutaal leneen lu mu sumb def ko ci. Waaw, ba nga xam ne dara duñu gàllankoor, dara duñu baare. Waaye bu fekkente ne nag dañoo war a bu fekkente ne nag dañoo war a def liggéey bi, waaye liggéey bi itam nit ñi di des xam nga li gën a bon ñu naan waaye ak ci jumaa ji, ak jumaa ji, te yow mi wax ak jumaa ji doo joxe.
Bari na fi de.
Yow mii xam nga yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa amoon benn bés ñu naan ayoo ci jumaa ak ci jàkka ji, ci jàkka ji, jàkka ji, sol tengaa di yonent bi génnee këram rek ne allahumma laa xayra si waa xayri uxra rabbi fay zihimi. Waaw, Yàlla daal maa ngi lay ñaan benn yiw bu nit di def di ko am lu dul yenu mool yii def ko ci jàkka ji, amul beneen yiw. Kon nag rabbi yow sama borom faj zimi, Yàlla na nga fay ñiy liggéey, sama yoon nag ci ñuy liggéey. Ñëpp sànni seen mbaxana yi daal dem ci liggéey ba. Donc noonu la ñuy wootee, noonu la ñuy defee, noonu la ñuy jëfee. Kenn ku nekk ci ñun na jël dooleem, jël am-amam, jël man-manam def ko ci mbir mi. Suñ ko defee mu yegg. 1 milliard du xaalis.
Du xaalis.
Du xaalis. Ci fi ñu toll du xaalis.
Du xaalis jamais. Donc kon nag ruslu na sax ñu naan waaw ak ci dañuy woote, nañ ko def benn yoon mu jeex. Nañ ko def benn yoon mu jeex mu jeex. Waaw. Waaye woote waat woote waat yooyu ti nit ñi ñuy woo ñëw moom jumaa ji.
Mais dafa am ñoo xamante ne dañuy faral di wax naan Sénégal dëkk jullit la, bu ñu xoolee milliardaires yi fi dëkk, ndax yoon la ñuy def ay collecte ci néegu Yàlla?
Bañ a def ay collecte, parce que yoon la ñuy def ay collecte. Lu tax muy yoon mooy ñooñu bu ñu xamul ni ñuy joxe, xamuñ fu ñuy def seen alal, ñu wax leen ko. Waaw, il faut nga wax leen ko. Xam nga nit dafa am nu mu mel. Nit dafa mel noo xam ne am na ñoo xam ne seen alal tant que siiw siiw amul duñ joxe.
Waaw, caméra yi tàqul duñ joxe.
Ay il faut ñu siiw. Waaw, buñ tàkkul duñ joxe. Am na ñoo xam nag dañuy joxe ba bëgguñu kenn xamal leen dara, dañ koy nëbb di ko def. Waaw, loolu dafay am. Donc nag loolu bu amee yow doo xam kan la ci, da ngay boole ñëpp rek benn yoon. Waaw, waaye daal jumaa ji nañ leen ñu góorgóorlu ba muy yegg. Laaj bi bëri na, ndax laaj boo xam ne kenn du joxe dara. Waaw, te ñun ñëpp ay julli lañ, te néeg bi néegu Yàlla la, du néegu Pape Sëñ Mbay. Bu doon néegu Pape Sëñ Mbay waa ala rigal, waaye du kër Pape Sëñ Mbay, du néeg Pape Sëñ Mbay, néegu Yàlla la. Néegu Yàlla nag ñëpp ci war a taxaw pour mu sawar, pour mu am kontaante, pour xolam bég, mooy il faut ñun ñëpp ñu sawar ci. Waaw, joxe kenn ku ne seet la nga am nga jox ko. Waaye buñ ne waaw tëkkati làmb yi rek wala def ko sabar wala nangam nangam, déedéet, ñëpp lañ wax, ñëpp lañ wax rek. Ku am ñëwal, ku mënul ñaanal te nga wuuti loo indi. Waaw, waaye milliard moom bëriwul, milliard du xaalis ci Sénégal, du xaalis.
Du xaalis.
Am na ñoo xam ne li ñu denc kenn xamul nu mu toll. Mais nag waaye nag li ñu denc kenn xamul nu mu toll, waaye Yàlla def ne wa qalilun min ibadiya shakur. Waaw, maa bind ñëpp, maa may ñëpp, waaye soxluwuma alalu ñenn ñi, soxluwuma alalu ñenn ñi.
Du alal ju nekk war a dugg ci jumaa.
Waaw, waaw, soxluwuma alalu ñenn ñi. Man daal alal ji ma soxla mooy alal joo xam ne maa ko kontaan sama xol jox la ko nga jox ma ko. Waaw, waaye alalu ñenn ñi Yàlla soxlawu ko. Wa qalilun min ibadiya shakur. Waaw, bu ko defee ne kenn ku nekk ci ñun daal na góorgóorlu. Milliard bëriwul, milliard bëriwul, milliard bëriwul. Bu ñu góorgóorloo rek mu baax. Waaye nag bu ñu góorgóorlu du sotti, danañ ko defaat defaat ko. Nañ góorgóorlu ci biir rek, kenn ku ne xar sa tànk tubéy ne ah waaw waaw, néegu Yàlla may ma xaalis, man ma tabax ci kër, tabax ci douche, tabax ci salle de bain, tabax ci ay magasin, tabax ci lu ne. Yàlla soxla benn néeg, benn néeg rek mu ta ko, te xaalis bi ma jox ci la ko bëgg. Waaw, xam nga Yàlla moom moo mën a nattu.
Wallaay dëgg.
Waaw, xam nga Yàlla day nattu jaam ba xam ndax dana xalaat wala du xalaat. Ndax li nga tabaxee sa kër Yàlla la ko jox, li nga dese Yàlla la ko jox, te Yàlla soxla na benn néeg, moom benn néeg soxla, morgo beeg yëpp soxla ñu ñoo ko moom, waaye moom benn néeg rek la soxla. Waaw, benn néeg boobu nag alors bëggata du sotti. Néeg bu am 2 at baa mu jege ko. Waaw, jege na 2 at baa mu mat 2 at. Waaw, ñu naan di nangam nangam nangam, waroon na néeg bu ñu tudd du taxaw. Du taxaw parce que jullit yi xam ne ñoom seen borom a ko moom. Waaw, néeg bi suñu borom a ko moom, lu suñu borom moom nag warta taxaw. Kenn ku ne da nga caa war a def la nga mën. Waaw, waaye gis nga ko, caaxaan daal lañ gën a man. Gis nga bu ñu woote woon leneen kon milliard bi du taxaw. Bu ñu woote woon caaxaan milliard bu taxaw, waaye dëgg moo mel noonu, dëgg moo diis. Waaw, farata moo diis, waaye caaxaan moom moo oyof. Waaw, caaxaan moo mel noonu. Waaye bu doon dëgg la tey da nga gis rek koo xam ne sax bis ba ñëwagul mu xawe. Waaw, ne man joxe naa nangam, man joxe kii ne man joxe naa nangam, kii ne man joxe naa nangam. Lii nag daal nañu góorgóorlu, kenn ku ne loo am nga def ko ci. Defe naa ñiy jullit, waxuma sax ñiy tiijaan wala ñiy murit wala ñiy xaadir wala ñiy layen wala ñiy ibaadu rahmaan, ñoo ñëpp ay jullit lañ. Xam nga ñoo ñëpp bu ñu boolee seen bu doole mu yegg. Waaw, waxuma xaadir, waxuma tarixa, waxuma benn tarixa, di diine la, du mbiru diine la, jàkka la, jàkka Yàllaa ko moom. Annal masaajida lillaahi falaa tad'uu ma'a llaahi ahadan. Waaw, jàkka maa ko moom, bu ma kenn woowal kenn ci jàkk, nañ ma woo man borom bi, man maa moom jàkk, ngeen tuddee ma ko. Waaw, bu ko defee nag ah nañu góorgóorlu, góorgóorlu, kenn ku ne loo mën daal def ko. Waaw, Defe naa ñi ami milliard daal kenn ku ne bu teqee benn milliard joxe ko, defe naa ni jumaay dana yegg ba des. Waaw, dana yegg ba des, waaye nag nii la. Waaw, ndax Pape Serigne Mbaye jàmbaar la, ndax jàmbaar la lool lool lool. Fii liggéey bi yegg si, fi liggéey bi yegg si, ak liñ ci def ci alal, ak ni liggéey bi réyee, jàmbaar dëgg la, jàmbaar pire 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 Pape Serigne Mbaye la. Waaw, parce que bu doon keneen moom du yegg si fii. Waaw, ndax day tàyyi, waaye moom tàyyiwu ci dara, na yegg rek. Kon Yàlla na ko Yàlla dimbali, jumaa ji yegg ci dundam, mu jaamu ci ay at. Yàlla na ko Yàlla defal lool, Yàlla na ko Yàlla defal lool, Yàlla na ko Yàlla defal lool. Lii mu ci sonnee, Yàlla na ci kontaan, Yàlla bu mu ko rëccu, Yàlla bu mu ci def dara. Waaw, Yàlla na ko Yàlla dimbale daal Pape Serigne Mbaye daal ba mu yeggali ko jàmm, julli ci ak nit ñi ak jàmm, ànd ak wér gi yaram nag. Yàlla na ko Yàlla may wér, may ko wér, may ko wér. Waaw, may ko wér, may ko kàttan, Yàlla na ko Yàlla defal. Yàlla na ko Yàlla defal wér, defal ko kàttan ci liggéey bi, mu diriger ko ba mu yegg, mu julleeg nit ñi ba ay ati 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 at. Waaw, ba nga xam ne ni maa détaillé. Waaw, yal na ko Yàlla def, yal na ko Yàlla def.
Yal na ko Yàlla def. Mbokk yi, muy kàddu ñaan yu am solo, muy kàddu yi nga xamante ne saa su ne rek yaakaar naa ne képp kuy jullit yaa ngi ñaan bërëb boobu di bërëbu Tiwaawan bi yegg, Yàlla na yegg te ñu fekkee ko. Waaye oustaz, bu ñu génnee ci point boobu rek, ñu ñëw tuuti ak yow ci li nga xamante ni moo di actualité jamono ji, bokk na ci lu sénégalais di waxtaanee, muy arrestation bi nga xamante ni yoon def na ko Ousmane Sonko ba ñu yóbbu ko ci prison bële di bu Sébikotane. Bi nga yëgee nouvelle bi, naka nga ko jàngatee?
Ah, jànguma ko dara. Jàngewu ma ko dara. Waaw, jàngewu ma ko dara. Jàpp nañ ko, yóbbu nañ ko, nañ ñu ngi déglu rek. Waaw, parce que atteeguñ ko. Defe naa ne. Waaw, kon nag atteeguñ ko, ku ñu atteegul ne neexu la wax. Dañuy bàyyi ba ñu atte koy ba pare. Man daal li may wax mooy président Macky su moytu rek ñu yàqal ko kayam, su moytu rek ñu yàqal ko. Te nag àdduna li yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax nee na mbir mu ne mujj ga moo am solo. Waaw, mbir mu ne mujj ga moo am solo. Waaw, te su moytuwul ñu yàqal ko mu jëm. Man daal su ma doon moom, li ma dese danaa rafetal comme li ma paase. Waaw, rafetal comme li ma paase. Waaw, parce que nit ñi ku leen topp da ngay yàq li nga def. Ku leen topp yàq li nga def, ndax ni ñu mel baaxuñu. Waaw, ni ñu mel baaxuñu. Waaw, da ngay am yéene ju rafet, ñoom ñu indi yéene ju ñaaw. Waaw, yéene ju rafet ngay am, ñoom ñu indi yéene ju ñaaw, loolu baaxul. Yéenu ba loolu baaxul. Yéene dañ koy rafetal. Kon président Macky Sall na góor góorlu, moytu nit ñi nga xam ne yenuñu leen, moom la ñu yen, moom la ñu yen de. Nañ ma yéene nit ki yéene bu rafet, waaye tëdd giiru dund loolu du wax. Waaw, loolu du wax, parce que da ngay seen nag sa bopp, da ngay natt sa bopp tey. Boo doon Ousmane Sonko ñu jël la téye la, da ngay natt sa bopp tey ni ngay bëgg a génne dem sa njaboot, parce que nit ku ko tëj, tëj nga ko, tëj nga ñu bëree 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 bëri. Fi mu ne taxawaay am na ci fameem, coono am na ci fameem, dootuñu noppalu. Loolu na ngay xool yow, foofu la yërmande ko jógee. Waaye yërmande boo ne ñaw nangam nangam ñaw nangam nangam, nañ ko tëj giiru dund Ousmane Sonko nangam, loolu du keneen. Ousmane Sonko keneenoo keneenoo keneenoo, ñëpp a ci yem. Na Macky Sall daal dawal yërmandeem. Moom daal mooy Ali Kalaj ji. Macky Sall daal ay Ali Kalaj. Moom la nit ñuy wax lépp. Gis nga réew mi, ma wax la leen tey. Réew mi li fi yàqu yëpp yëpp yëpp, li tax ñu koy tuddee Macky mooy ñu jiite.
Wallaay mooy jiite.
Moo jiite waaye yàqul dara. Waaw, waaye nag gannaaw yaa jiite. Tey yéen ñi bu ngeen formé woon benn groupe, bu dara amee ci groupe bi, ku ñuy wax ki jiite rek. Ki jiite rek la ñuy wax. Waaw, diw nangam war naa wax ak diw, diw nangam war naa wax ak diw, nangam war naa wax ak diw rek ngay dégg. Waaw, parce que yow yaa jiite. Kon ki jiite il faut mu demee xel, il faut mu demee yërmande, il faut mu demee ñeewante. Waaw, na ñeewante, bu mu xool ci waa ji, na xool ci gannaawam li mu boot. Loolu mooy am solo. Waaw.
Waaye ma tëjee ak point boobu rek ci li nga xamante ne ba tey ci jàpp bi ba ren bokk na ci li gën a métti sénégalais mooy parti bi nga xamante ni dañu ko tas ginnaaw arrestation Ousmane Sonko.
Ah, tas moom ñoom ñoo xam lu tax ñu tas ko nag, wax dëgg Yàlla ñoom ñoo xam lu tax ñu tas ko di. Waaw, ñoom ñoo xam li tax ñu tas ko. Waaw, ñoom ñoo xam li tax ñu tas ko. Li tax ñu tas parti bi ñoo ko xam. Ki ko tas Li tax mu tas ko moo ko xam. Kon nañ ko bàyyi xam-xamam rek. Waaw. Man de loolu duma ci dugg, ay parti buñ tas ak parti buñ dul tas daal loolu du suma affaire. Man daal mën naa wax daal ne nañ leen ñu dawal yërmande, nañ leen dawal ñeewante, nañ leen dawal jàmm. Waaw, jàmm daal mooy doxalum réew, waaye leneen du ko doxal. Kii wax lu safaan, kii wax safaan, kii wax safaan, ñu dajale safaan muy safaan bu rëy. Kooku musiba la. Waaw, baax na.
Alors Ousmane Sonko nag ba ko yoon teewee ba léegi dañu yëg ci xibaar ni dafa entamé li ñu naan grève de la faim, maanaam dafa nekk di xiifal depuis dimanche ba léegi mi ngi xiifal. Loolu naka nga ko gisee ci wala sax lan nga ci wax ci wàllu l'islam, jékki-jékki rek nanguwoo lekk nanguwoo naan?
Nangoo lekk nangoo naan lañ la teg a tax. Ku nanguwul lekk nanguwul naan dañ koo teg luñ ko war sa teg, mu bëgg loola ñu teg ko mu bañ a lekk bañ a naan, waaye loolu jaru ko. Waaw, loolu jaru ko. Gis nga Yàlla daal ko yóbbu bàyyi ko sa bopp. Moo yor lépp. Day dellusi ci li ma waxoon rek. Président Macky na tëral ñeewante, président Macky na tëral yërmande, président Macky na xam ne li ko dese bëriwul, mu góor-góorlu ci rafetal ko, parce que ñu bëri dañoo bëgg a yàq kayam. Ñu bëree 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 bëri yàq kayam rek la ñu bëgg. Waaw, bu koy yàqoo nag lu ñuy waxati, na góorgóorlu ni moromam ñi def ba nga xam ne dana am kay gu rafet, am woy wu rafet, am tagg wu rafet. Waaw, loolu daal laa ci xam. Grève de la faim nag moom mu ngoog koy xiifal nag, ah buñ la dimbaliwul du sotti. Waaw, te nit ku ñuul dafa am jom.
Lan la ci diine wax?
Nit ku ñuul dafa am jom, parce que bu commencé dara du ko bàyyi. Waaw, te naan sama jom nangam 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 nangam, tiit fexe ba mu xii ba mu ba dara fekk ko ci dara jaru ko. Waaw, xam nga yéen da ngeen di juum ci xaru. Xaru moo di ki jóg jëm ci dee ti moo ko tey. Waaw, ki jóg rek wuti dee ne man daal damay xaru ji ndax damay dugg ci nangam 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 ti moo ko tey, kooku loolu la. Waaye ki nga xam ne dafa nekk ci dara ba mu yàgg loola jural ko leneen, loolu du xaru. Teg nañ la loo mënul, nga xiif di xiif di xiif di xiif, buñ dendul xiif, buñ teggul nag loola xiif ba mën na laa rey, baa xiif ba mën na laa gaañ. Yooyu yëpp am mën na cee bañ a am. Nañu waxtaan, suñu waxtaanee daal déggoo juboo. Nañu waxtaan, waxtaan mënta ñàkk, waxtaan mënta ñàkk, il faut ñu waxtaan. Waaw, mënta ñàkk. Réew mi ñoo ko bokk, du réewu kenn, du réewu ñaar, du réewu ñett, du réewu ñeent, réewu sénégalais yëpp la. Ñi dee ñu dund ñëpp bokk réew mi. Waaw, kon nañu waxtaan, nañu waxtaan. Waaw, waxtaan wi nag kenn mënu ko jiite ku dul président. Waaw, moom rek ko mën a ji, ndax moo ko mën a indi. Waaw, nañ leen waxtaan rek, bu ñu waxtaan rek juboo. Waaw, moo gën kenn ku ne di indi fii fitna fii, kii indi fitna fii, loolu lépp jaru ko. Nañ leen waxtaan rek mu jeex. Voilà.
Ba ci wàllu xiifal boobu sax, démb ñu ngi yëg ci xibaar ni Pape Alé Niang mi ngi ci bërëb bu sawataas yi, maanaam dafa dem ba loof lool, ba lott te teewul nangul sax naan, nanguwul lekk ba léegi. Foofu bu fa musiba amee, ñaan ñu ko si Yàlla, kan mooy nekk responsable bi?
Waaw, loolu xam nga ñëpp dañ naan président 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 mooy dëgg. Waaye kenn ku xiif ba dee ci kay yaay sa responsable bopp. Ah, nit ku xiif ba dee, kuy sa responsable? Yow yaay sa responsable bopp, ndax yow yaa xiif ba dee. Waaw, waaye nag bu dee ci bu ñu seetee ijma, dañ naan kat président Macky moom moo waroon a def nangam def nangam def nangam. Waaw, waru ko woon a seetaan. Loolu la ñuy wax. Waaye bu ñu seetee ci yoon, yoonu kenn newu ci, parce que da ngaa xiif, da nga xiifal lañu war a bàyyi. Grève de la faim nañ ko bàyyi ti indi waxtaan. Waxtaan moom dafa gën, loo gis waxtaan ci gën. Waaw, bëri na loo xam ne nii nag yaa ngi koy gis mu la naqar yi, fekk ka ko def sax mu ngi moog yow jege na la, ka ko def jege na la. Waaw, te moo koy njëkk a xul. Waaw, parce que koo xam ne boo waxee loo xam ne niru na ne rek da dégaa la, da nga yëg ci yaramam ni muy kontaanee, yëg ci yaramam ni muy kontaanee. Réew mu mel noonu nag ku ca nekk da ngay demee xel, demeel xel, demeel xel. Pape Alé Niang moom ndaw la, moom daal li mu bëgg bëri na. Mu ngi daw rek, mu ngi daw rek, mu ngi daw, ñu ngi koy arrêté wax ak mu ne ci yëpp rek. Waaye nag na góorgóorlu rek, na bàyyi xiifal bi, na bàyyi xiifal bi tiñ dem ci waxtaan.
Bu ci dee itam dañuy am problème. Waaw, gis nga tey bu ci dee woon da nga gis ñu woote, da nga gis jullee ga, da nga gis wax ju ni ñu wax ko, te wax ju ñuy wax gannaaw dee buñ ko waxoon ci dundam mu faju, konoon mu faju. Waaye Sénégalais liñ man mooy wax ci kuy dee rek la ñu man, mais ku dund waxuñ ci dara, ku dund moom safaan rek la ñuy wax ci yow, boo dee nañuy wax lu baax. Waaw, moom kay est-ce que danañ amati ko mel noonu? Déglu yooyu wax, est-ce que ko mel noonu danañ ko amati? Waaw, fekk yow sànni nga ko xeer ba sonn. Waaw, tey ngay wax lu ndax lu mel noonu nañ ko amati, c'est ça.
Mu am taxawaay bi nga xamante ne ba tey rek ci li nga xamante ni moo di mbirum Ousmane Sonko, ñu bëri dafa am taxaw gis-gis bi ñu gis ci ñenn ci kilifa diine yi ne dañu seetaan sénégalais, waaye démb ak tey ñu ngi gis commentaire yi ñu bëri bind ni arrestation bu ba léegi Serigne Mountakha mi ngi koy soogee yëg.
Waaw, man de ñàkk, parce que kilifa nag kilifa la, xëy na balaa dara yegg ci moom mu yàgg, man naa am balaa dara yegg ci moom mu yàgg, parce que itam du yemul ak man, yemul ak yow, yemul ak keneen. Nga xam ne yow tey lu yendu ci rajo te rajo sociaux yi, xaw ma télé sociaux yi, yëg nga ko bu yàgg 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 yàgg, yow dara dara du la ci rëcc. Bokkul ak sëñ Muntaxa. Mu sëñ Muntaxa dafa am loo xam ne balaa yegg ci moom dana métti, dana jafe, waaye bu yeggee ci moom mu def ci réaction. Bu yeggee ci moom rek mu taxaw ci. Waaw, bu yeggee ci moom rek mu taxaw ci. Waaw, na ci taxaw, dana ci wax. Moom nag li man mooy wax, wax nag wax rek la man. Su waxee bu dana jëriñ xanaa. Waaw, moom daal liñ ci yëg mooy loolu rek. Waaw, kilifa nag moom du ñëw lu jot mu yëg ko, lu jot mu yëg ko, du noonu. Waaw, yow mii yaa moom loolu, yow mi nga xam ne lu jot rek ah man nga ko yëg léegi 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 jox ko sa morom. Waaw, booy jàppal affaire boobu waay dugal ko mu jàll. Kii jox ko kee na jàll waay, kee jox kee na jàll waay, waaw gaayen bi day dof dof waaye ba ko rek nañ ko alag rek. Loolu du alag nit. Yéen seen bopp ngeen di yàqal, mais du alag nit. Voilà, loolu du alag nit. Voilà.
Critique bi nga xamante ne jamono ji la majeure partie wala ñu bëri ci sénégalais dañu koy wax ci kilifa diine yi, dañu leen seetaan wala dañu bàyyiwul li nga xamante ne askan bi moo di xel. Ba ci manifestation yi gis nañ taxawaay bi nga xamante ne Baye Fall yi am nañ ko ngir bañ a ay yenn yàq-yàq yegg ci li nga xamante ne mooy dëkk bi, ndax dañuy waaj li nga xamante ne moo di màggal gi. Yooyu les kàddu boo ko dee dégg, ban jàngat ci am?
Man daal li ma ci xam, kuy dem Touba dañoo bañ ba ne Touba, newuñ Thiès, newuñ Dakar, newuñ Kaolack, newuñ fenn, dañ ne Touba. Touba buñ ko tuddee luñ tudd këru diine la, dëkku diine la, dëkk ba bi ci de titre foncier la, borom a ko moom. Lu ko neex fay am, te li ko neex moo jaadu. Li ko neex moo jaadu. Dëkk ba daal bëgguma fa benn manifestation, bëgguma ko Touba, bëgguma fa benn njubadi, bëgguma ko Touba. Li ma bëgg daal lu jub xocc laa fi bëgg ba ma fiy jóge. Mais loolu mooy dëgg, loolu mooy dëgg, parce que itam manifestation yi Touba jaadu fa. Ñu toog seetaan ko mu ñuy manifester, mu ne ci dëkk ba mel ni dëkk bi amul borom, mel ni dëkk bi amul borom. Loolu jaaduwul. Waaw, donc li tey bu ñu noon yonent bi ñëw na Tiwaawoon, wala yonent bi ñëw na Touba, wala yonent bi ñëw na Thiès, wala yonent bi ñëw na Kaolack, wala yonent bi wàcc na fenn rek, lu waay yiwadi yiwadi da nga yiw pour bëgg mu xool la ne yiw nga. Lu waay yiwadi yiwadi da nga yiw pour bëgg ñu xool ne yiw nga. Waa léegi bu tax bu ñuy dem Touba duñ yiw? Parce que yonent bi bu ñëwoon tey ba bu doon wàcc tey ci kër yooyu lay wàcc. Waaw, mën naa wàcc Tiwaawan, am na ko dalal, mën naa wàcc Kaolack, am na ko dalal, mën naa wàcc Thiès, am na ko dalal, mën naa wàcc fenn fu ne fu ne mën na faa wàcc. Waaw, yow yonent bi bu doon ñëw tey nga fexe ba yiw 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 ba maar day taali, defar sa bopp ba nga xam ne da ngay normal. Ah, loolu itam nag mooy dëgg. Ku bëgg dem daal Touba moom fexeel jubal rek, jubalal rek. Soo jubalee daal jubóog ñoom, soo jubalul nag doo jubóog ñoom, jubale rek. Waaye ay da ngay waaroog ah jamono bi fi mu toll nañ bàyyi nit ñi ndax jamono du jamono du loolu du wax, loolu du waxu indil yar rek. Waaw, yar bu mag bi nag muy kuur, Ku ñu ko dëbb rek nga normal. Ah waaye lii xew kenn xamul lan la. Kenn xam dëkku jàmbur, dëkku jàmbur. Dëkk boo xam ne am na titre foncier. Ah nga ne daal yow li la neex rek moo fay am. Ti la neex borom kër dëkk ba bokkul ak li jaadu. Loolu du wax. Loolu du wax. Nañu bàyyi li jaadu ñu def ko ci dëkku jàmbur. Ku ko mënul def nga bàyyi yow bañ a jege dëkk ba moo gën. Waaw, loolu moo gën.
Li nga xamante ni fan yi moom moo am fële ca Yaraax di ab bis bu ñu attaqué ba ñaar nit daal si ñàkk seen bakkan, neen jàpp ni attentat terrorisme la. Est-ce que jàpp nga ni lu mel noonu war na mën a am ci réew mi, lu ñu doon gis ci dëkku tubaab yi dem ba ñuy njort ni dafa am fii ci Sénégal?
Waaw, xam nga ñun bu dee lu am ci dëkku tubaab yi la daan am, ñu dem ba di ko gis ci Sénégal, c'est-à-dire kon ñun am nañ benn melokaan bu ñu mel. Melokaan boobu ñu mel nag moo baaxul, parce que biis bi da ngay rey nit, gaañ nit, sonnal nit, ti ka tax nga di ko def du kooku. Nekkee sax la tax nga di ko def, wala nga lu ko naqari nga bëgg, mais du loolu naqariwu ko. Dana ko naqari nag, dana ko naqari nag, waaw, ndax ci mbiram la, waaye itam du ko naqari. Waaw, dana ko naqari ndax ci kayam la. Bu sañoon loolu lépp du am, lépp du am, waaye loo ci man, waaw, loo ci man. Terroriste lépp amul solo. Li am solo nañ nite rek, nañ leen ñu nite. Bu dee xaalis nga ca bëgg, bu dee laneen nga ca bëgg, dara jaru ko. Nañu nite rek moo am solo. Sénégal dafa am woy wuñ leen doon woy. Sénégal benn bopp la, kenn mënu koo xar ñaar. Sénégal benn bopp la, kenn mënu koo xar ñaar. Waaw, nañ ko def benn bopp rek. Sénégal réewum jàmm la, Sénégal réewum teraanga la. Yooyu yëpp dañ ko daan wax. Waaw, lu ko fi jëlee, lu ko fi nar a jëlee ba mu nekk réewum rayante, réew moo xam ne daanaka gars yi dégg naa ñi ñoo dugg ci biis sax léegi. Ndax ku ci dugg ci biis ñu biis la rek benn yoon nga dem sa yoon. Waaw, kon nag ñi dugg ci biis yi ñemeetuñ ciy dugg. Ku ci dugg itam yaa ngi jàng loo xam ne fi mu ne ñëpp jàng nañ ay ñaan. Waaw, pour rek mën a mucc. Di ñaan rek, di ñaan, di ñaan, di ñaan, yàlla naa mucc ci biis bi, yàlla naa mucc ba wàcc ne alhamdulilahi rabbil alamin. Loolu lu ko fi jar? Dara jaru ko. Niñ leen ñu bàyyi terrorisme bi ti nekkaat nit, noppal suñu bopp. Gis nga Sénégal fa mu jëm yeggu fa nag. Sénégal fa mu jëm, waxoon naa leen ne nañ leen ñu xaar après corona. Man jaaxaluma avant corona, jaaxaluma après corona moo ma jaax. Xam nga àdduna dool xool lekk jaaxalu la, lekkal ba pare moo la jaaxal. Xam dana rees wala sa biir dana daw wala da nga seere wala lu lay dal. Après lekk mooy mbir mi, waaye loo gis mu am après loola rek mooy problème. Après corona rek gis nga yi xew yëpp. Waaw, yi xew yëpp. Nañ leen ñu dellu gannaaw, dellu ci sunu borom, dellu gannaaw, dellu ci sunu borom. Buñ ko defee mu baax, buñ delluwul gannaaw dellu sunu borom du baax. Waaw, nañ buñ bëggee mbaax nañ dellu suñu borom. Waaw.
Xam naa hélas fi may daanelee rek, parce que dama siy taxaw tuuti, parce que moment bi nag bu weesoo Ousmane Sonko bi ñu teg loxo, ñi ko jege ñëpp daanaka ñu ngi leen di traqué, di leen jàpp. Bu si guddi Ousseynou Ly moom moo la ñu convoqué, ku ci nekk ñu ngi yóbbu mandat dépôt. Ba maire yi nga xamante ni askan ba leen fal sax, daanaka ñeent ci ñu jege Ousmane Sonko téye nañ leen jamono bi. Ñenn ñi jàpp ne acharnement la, ndax président Macky Sall ci logique bi mu nekk nii bu continuer njortu ñu réew mi mën na ko yóbbu foo xamante ni kenn du ko souhaité.
Waaw, moom xam nga man yooyu du ma koy seetaan. Man yooyu du ma koy seetaan, waaye li ma ci xam rek mooy la ma waxoon rek, waxtaan rek. Parce que jàpp nit du régler mbir mi, ndax da koy dolli naqar. Ti ko am naqar da nga am pexe, ti ko am pexe boo ko jëfandikoo mu indi musiba. Waaw, moom daal jàpp nañ ko Ousmane Sonko, nañu naxante ba mu bàyyi ko, na Macky jëfandikoo yërmandeem. Li ci des yëpp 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 amul solo, yëpp amul solo, coow kese rek la, benn amu ci solo. Nañ def noonu rek. Waaw, buñ ko defee noonu daal dana baax. Waaye jàppal fii, bàyyil fii, Di jàpp ay nit yóbbu ci kaso bi amul solo. Parce que ngay tëj da ngay dolli naqaram. Bu naqaram dollee ko, pexem dollee ko, pexem dollee ko na mu jóg sa kaw. Loolu yëpp day koy am. Réew mi daal fi mu ne dañoo war a calmer jeu bi, mais waruñoo dolli ci jeu bi dara. Nañ ko calmer. Nañu calmer jeu bi moo bañ cee dolli dara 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 dara. Waaw. Li xas am nañu fexe nu mu setee. Waaye buñ ci dolli dara. Waaye buñ ci gënee dolli kat bu yàggee dama la muy jur du baax de. La bu yàggee réew mi dana yegg foo xam ne régler ko dana të maar day taali. Waaw, dana të.
Dana të.
Waaw, bu ko defee nag nañ leen góorgóorlu rek, nañ leen góorgóorlu.
Ci tëj rek, xam naa ni bañ a yegg fi nga xamante ne réew mi dina të, yaakaar naa ni moment bi bëri na sénégalais yi nga xamante ne ñu ngi ci pression ci coow bi nga xamante ne moo am fële ca Niger. Waaye kàddu yi nga xamante ne CEDEAO tënk na ko, Sénégal bokk na ci dëkk yi nga xamante ne dañoo signé fas yéene yóbbu seen armée fële ca Niger pour jàmmaarloo ñoom. Ginnaaw coup d'état bi nga xamante ne moo fa amoon ci ñu ne nañu delloowaat ki nga xamante ne moo fa nekkoon président nguur gi, armée bi nga xamante ne ñoo yor li nga xamante ne jamono ji ñooy nguur gi bañ. Waaye Sénégal bokk na ci réew yi nga xamante ne dañoo signé pour yóbbu seeni militaire foofu noonu.
Te Poutine nee na ku dugg ci xeex bi ak moom la.
Waaw, mu mel ni daal li nga doon wax sànq jamono ji ci guute gi nga xamante ne daal ñaan ñu Yàlla jëm fa, sénégalais yu bëri moment bi ñu ngi ci pression boobu noonu, oustaz.
Pression boobu rek gis nga man daal yëgu moon sax loolu. Yëgu ma, Yàlla xam na ko. Man yooyu duma ko yëg parce que man damay bañ lu ma tàdde. Amalu ma njëriñ. Amalu ma njëriñ. Waaye bu fekkente ne amee na noonu, loolu gënul. Ñun suñu réew dañu am ci problème yi ne. Problème yi ñu ne nuñ ci jógee la ñu nekk. Nañ leen fexe suñu réew set wecc, jàmm am fi, nit ñi am jàmm moo gën. Waaw. Waaye nag wallu ji kuy xeex. Waaw, baax na. Bu dee da ngay wallu ji rek baax na, parce que militaires yi nga am bëri na, man nañoo dem wallu ji, waaye daan nañu wallu suñu réew mii. Waaw, nañu wallu suñu réew mii, nañu wallu suñu réew mi. Waaw, nañu wallu suñu réew mii, ndax Yàlla def fi jàmm, Yàlla def fi sutura. Waaye nag buñ ko moytuwul, ah, guerre civile dana fi am de. Sénégal gii suñu moytuwul rek guerre civile dana fi am, parce que yii ñuy def mooy lan? Xeex reyante, xeex reyante, lakk biis, nangam nangam. Xale yi fi mu ne dañoo mel ni dañuy xaru. Loolu du liggéey. Nañu waxtaan, nañu waxtaan. Waxtaan wi bu amee rek lépp baax. Nañu waxtaan. Man nag sama yoon nekku ci yooyu.
Mais bu ñu toogee ba réew yu bëri yi nga xamante ne dañoo wër Niger taxaw di jël seeni ay soldats di ko yóbbu Niger, di xaar dëkk boo xamante ne rek dafa laal Niger ñu attaqué la, te bëri na ci dëkk yoo xamante ne jege nañ Sénégal, loolu rek la ñuy xaar jamono ji.
La ñuy xaar?
Dëkk bu laal Niger ñoom ñu song sa dëkk.
Waaw.
Te Bokk ci xeex, te bëri na juróom-ñaari dëkk yoo xamante ne nee nañ ku laal Niger dañuy riposter sa kaw direct te duñu xalaat.
Bokk ci xeex bi daal.
Ah waaw, loolu nag ñun kay bu naree am nañ toog rek. Waaw, ñun daal nañu muñ, nañu toog gannaaw ñun suñu dëkk nga jax-jax yi. Ah, bu beneen amee jax-jax amati dal suñu kaw musiba am di. Kon kay gannaaw ñun dañ doon àtte ji rek, wala dañ doon dem pour kii te nee nañ ku laal kay ñu kii la.
Waaw.
Kon nañu kii rek moo gën kii. Waaw, moo gën li ci des de. Waaw, nañu kii rek. Waaw.
Mais bu ñu décidé nag fu mu nekk nii moom Sénégal bokk na si ñu décidé carrément ne seen militaire lay dem.
Waaw, moom décidé nañ, waaye nag nañ def, nañ demee sago rek. Nañ demee sago, demee xel. Buñ dal ci kaw kenn, nañ mel ni koy àtte rek. Waaw. Waaye gannaaw kii nee na ku laal kii Niger ñu ngi ci sa kaw. Ah waaw, léegi buñ ko laalee ni ñuy def? Buñ demee ci dalee ci kaw Sénégal, fu Sénégal jëm? Sénégal mën nañoo boole àtte li ci réew mi ak àtte li ci bitim réew.
Loolu la ñu bëri di wax fu nekk nii de.
Waaw. Loolu dafay Loolu dafay métti.
Problème sa kër ba ko fi di lijjanti lu ne.
Buñ bëggee àtte li ci réew mi, àtte li ci bitim réew, dafay métti. Dañuy bëgg a àtte parce que bu suñu réew jaxasoo nii, ñu war a àtte li ne ci réew mi, bëgg a àtte la nekk ci bitim réew, dafay métti. Nañ ne ñu dar rek. Bu ñu demee itam nañu demee sago, nañu demee xel moo gën. Waaw, bu ñu demee benn benn xët-xët rek. Waaw. Waaye nag bëri na ittaqu fitnatan de. La tusibanna alladina zalamu minkum xaasa la alquran wax. Moytu leen musiba, ndax bu leen ko taal, ku ko taal du yem ci yow.
Ndax ay du yem ci bopp borom. Waaw, ay du yem ci bopp borom, bala nga koo xam xoolal rek. Waaw, problème yi am, ñi ci yàqule ni mu toll, ñi ci loru ni mu toll, yooyu yëpp ngay xool.
Ban déggin ngay am à chaque fois bu nit ñi dee wax ni esclavage ba tey dañu ci li nga xamante ne moo di Afrique, ndax saa su ne dañuy xeexal tubaab yi, bu ñu paree ñoom ñu jëriñu?
Ah, loolu na xawma ci dara, dara laa ci xamul, dara laa ci xamul. Xam nga lu ma xam mooy ku ne am sa fulla rek, ku ne na am fullaam rek. Esclave bala ñu ko wax ci nit day def lu mu tayul, def lu mu mënul, ñu di ko teg. Waaye kuy def loo tey, def loo man, kooku esclave amatu fa. Léegi yow yaa fa nekk. Léegi nañ def lu ñu mën, nañ def lu ñu xam. Waaw, bu kenn dugg ci loo xam ne nii mënoo ko, bu kenn dugg ci loo xam ne nii xamoo ko, nañ leen dugg ci lu ñu mën, nañ dugg ci lu ñu xam. Loolu mooy àdduna. Waaw, loolu mooy àdduna. Tubaab bi ba mu ñu notee yàgg na, waaye ba ñu ko xamee yàgg na, waaye pour ñu génn ci moo jafe, ndax dañoo bëgg lu yomb. Ndax kenn ku ne boo amee 10 millions rek ne ah waaye nañ ko ne waay. Waaw, ñàkk 10 millions nag ci jot sa ngor moo gën. Waaw, ñàkk 10 millions ci jot sa ngor moo gën 100 000 yoon. Waaw, nañ leen góorgóorlu, waaye li am fii daal amul fenn. Na ngi nañ màggali, nañ dem gàmmu Tiwaawan, nañ leen dem Njaasaan, nañ leen def Canaba, nañ leen dem Yoof, yooyu daal amul fenn. Ah, nañ jàpp ci buñ ko yàq, nañ jàpp ci loolu rek. Buñ jógee Touba dem Tiwaawan, buñ jógee Tiwaawan dem feneen, loolu buñ ko yàq. Waaye buñ ko bëggee yàq ba mu pas gannaaw am nañu ko nuñ ko téye. Bu Touba jote daal acca ilaa Touba rek, ilaa Touba ñëpp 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 fa bu dem. Waaw, moo gën. Waaw, man daal loolu laa xam. Fa jàmm jane daal ñu daw fa. Waaw, ilaa Touba oto yi ñi mënta dem nañ jéem a dem, ñi mën a dem rawatina, ku mënul dem nga dem, ku mën a dem rawatina. Voilà, loolu daal moom laa ci xam.
Macha Allah. Yaa ngi ko am lu mu ci sànni rek.
Waaw, par rapport ak la xew ca Casamance, nga xam ni militaires yi ñu ngi sot dem ci kii ba ak tamit message bi nga xam ni moom ngay lancé fi réew mi toll, jigéen ñi, yaay yi, ndaw ñi ak jaxasoo bi am ci réew mi, ñi ñu ngi xeex, ñi ngi tëj rek, teewul rayante beeg xeexante beeg nga am dee yi ngi bari. Ban message ngay lancé Sénégalais yi?
Waaw, moom mooy li ma wax sànq rek, mooy li ma ne tëj nit day yokk ay rek, tëj nit day yokk ay rek. Problème yi ñuy def yëpp day yokk mer. Xam nga day tax nit ki gën a mer. Te bu meree bu manul it mbokkam dana ko dimbale. Waaw, waaw, mbokkam dana ko dimbale. Kon nag war nañu góorgóorlu la ca Casamance ak la ca feneen ak yëpp a ci yam. Nañu demee xel rek, suñ ne bëri rek nañ jiital xel mi. Yaay yi, baay yi, kenn ku ne ba ngay jur sa doom juróo ko ngir sago, juróo ko ngir ñàkk sago, danga koo jur ngir yaakaar ne ëllëg sa doom dana mën a taxawu réew mi. Ti nga doom ju taxawu réew mi moo gën doom ju lor réew mi.
Dëgg la de.
Waaw, pour loolu nga bëggoon yaakaar ne da nga jur doom pour mu taxawu réew mi, boo ko ca yaree nag mu taxawu ko, soo ko ca yaroon nag du ko taxaw. Waaw, yaay yi nañu góorgóorlu, bàyyi nañu woowaa seen njaboot yi wax ak ñoom. Su ko defee réew mi nekk benn, Casamance ak Dakar ak Kaolack ak yëpp benn la rek, benn la rek, du ñaar du ñett, benn la rek. Boo defee ñu góorgóorlu, waaye buñ ko bàyyee noonu nag du sotti. Waaw, bu dee Casamance lu fa xew ñu naan la am Casamance nga xale yi génn ni ñu toll militaire yi, waaye dañ ne naa dékku bañ leen dékkoo nangam nangam, loolu amul solo. Te li nga Sénégal li ko tax a soof, li tax su nit ñi soof mooy da ngay gis koo xam ne moom reetaan rek, reetaan rek ko neex. Oh waaw, gars yi lu xew tey, lu xew tey, ñu ne wuu booy déconné nañ, booy li ñu yàq bërëb sàngam, waaw booy li ñu déconné bërëb sàngam, loolu ngay dégg. Waaw, fekk du noonu nag. Waaw, fekk du noonu. Xale yi dañ leen war a téye, war leen a canaliser ba nga xam ne danañ mën a nekk nit, ba xam li leen war ak li leen warul. Loolu moo gën. Waaw, moo gën.
Loolu moo gën.
Waaw, moo gën.
Macha Allah, yaakaar naa ne kàddu yi am na solo loolu ci waxtaan bi nga xamante ne seqoon nañu ko ak Oustaz Cheikh bi. Point boobu leer na de wala daa am lu ñu ciy dolliwaat? Macha Allah, kon kàddu Moo amoon solo, jërëjëf.
Message bi rek moo am solo.
Yaakaar naa ne kàddu yi am na solo loolu oustaz ci dalal bi ñu la daloon. Ñu bàyyi la rek nga joxe dernier kàddu yi.
Xanaa Tuuba rek. Ginnaaw moo fi sës.
Ñu wàcc rek.
Moo fi sës te lu fa sës nag moo fay ñag ba. Am déet? Lu fa sës moo fay ñag ba.
Lu muy tekki?
Waaw.
Ci ñu comprendre.
Ndax gannaaw màggal la fi sës. Te màggal gi ñépp a ko bokk. Ndax Serigne Touba radiyallahu anhu liggéey na lu ne, defal na ko Yàlla. Lu ne defal na ko yonent bi. Xare na lu ne def na ko. Ba Yàlla jox ko sérité bi, moo jox ñu sérité bi. Kon nag war nañoo góorgóorlu ci màggal gi. Sëñ Muntaxa nag moom def na li ko war. Moom daal mu nga ca la mu ne rek. Ca la mu ne rek. Waaw, moom daal njub. Njub daal mooy alalam. Soo waxee mu ne njub rek, nañ jub rek, nañ jub rek. Te njub mooy alal, mooy dëgg. Su ko defee nag bu boobaa nañ leen ñu àndandoo kanaa ki naan la jubal. Sa taar la bëgg. Ku naan sangul sa taar la bëgg. Kon nag ki lay jubloo sa bopp lay, waaye nag bala nga koo xam da ngay dem ba dem ba soxla njub nga ne nekke man diw ba muy wax ci man lii la bëggoon. Voilà. Su ko defee nag na ñëpp fabu rek dem Touba, ilaa Touba daal. Ilaa Touba rek, ilaa Touba rek, ilaa Touba rek. Oto yeeg ilaa Touba. Sareet yi ilaa Touba. Moto yi ilaa Touba. Te ñu oyofal yoon wi nag, nañu oyofal yoon wi ndax nit ñi am fu ñuy jaar. Waaw, nañu oyofal yoon wi. Oto yi itam ñu daw ndànk. Waaw, nañu daw ndànk ndax dal bu baax la coon sekk daan wax ne daw ndànk dal ndànk. Daw baax dal baax. Loolu mooy dëgg. Waaw, boo dawee ndànk rek mën nga am jàmm. Ko defee loolu mooy àdduna. Waaw, loolu mooy àdduna. Ñu préparé Touba bu baax a baax. Ñun ñëpp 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 nañu fa rek jëm Touba. Bu fa kenn nag dem pour seet safaan, pour nga def ko bi def ko sa site pour ne maa ko njëkk a bind, loolu moom du wax. Waaw, man maa ko njëkk a bind, maa ko njëkk génne. El Hadj moom loolu mooy baaxam. Moom lu bon lu ne rek na ko njëkk a wax. Waaw, loolu baaxul, loolu baaxul. Parce que du tax nga raw yeneen site yi ci de. Waaw, day tax ñu naan site boobu dafa garaaw, nit ñi di la moytu. Buñ ne bii ban la, ñu ne ah bii kat mooy site El Hadj bi, yoo baax na baax na baax na. Ji nga baax na boobu nga wax sax baax na boobu nga El Hadj dina ko wëlbati ba nga mujj woowaat ko ne man waxuma lii, ah la ma wax wala ñu ma koo tegalul, waxu man dama ne rek baax na génn ci, fekk wax ja taawel nañ ko dugal ci loo xam ne dootoo ko bëgg. Waaw, bu ko defee loolu lépp daal nañ ko góorgóorlu ci Touba. Nit dee deferal boppam, nit day deferal boppam El Hadj, nit day deferal boppam, nit day deferal boppam. Rafetalal Touba, deferal sa bopp, wax ju rafet, jëf ju rafet baax na. Waaye kenn ku ne koo seen muy wëndeelu mu ngay seere lu mu lancé. Waaw, bu gisee musiba nag di acca taal na ko, gaa yi jël ko. Waaw, paasante ko rek di ko paasante, loo gis site bi yore ko, gaa yi yore ko di ko paasante rek musiba la. Waaw, musiba nag baaxul. Da ngeen di góorgóorlu.
Balaa ñoo tàggatoo ñu baal ma rek parce que yaakaaroon naa ne sama copain bi génn sànq bindoon na ko ci point yi ci candidat yi nga xamante ni xëy na ñoo jotoon a génn pour dëggal seen bopp war a dem 2024, waaye ba tey ñu bëri xamaguñu li nga xamante ne mooy candidat waa APR. Gis nañ ci nag ci candidat yi Maître El Hadji Diouf. Waaw, benn boo ko yaakaar gisaguñ seen candidat, waaye gis nañu Maître El Hadji Diouf pare na pour laaj réew mi, Mame Ngor Diazaka it pare na moom it pour laaj réew mi.
Ah waaw, nañ ko laaj. Xam nga gis nga Yàlla dafa doy waar. Bëri na koy laaj réew mi ngay ree fekk Yàlla dana ko jox réew mi. Bëri na koy laaj réew mi nga ne wuu kii kay dana ko jot fekk Yàlla du ko jox réew mi. Yàlla waxoon naa leen ne nañ ko bàyyeeg boppam mu tànnal boppam nguur. Waaw, nañ ko bàyyi, nañ wut rek ci bàyyi ko boppam. Maître El Hadji Diouf, Mame Ngor Diazaka ak ñeneen ñi ñëw ñëpp sañ nañoo wut. Waaw, nañ wut rek. Waaye nag bu kenn dogu ci ne man danaa ko jot. Allahumma malikal mulki tu'til mulka man tasha wa tanzi'ul mulka mimman tasha wa tu'izu man tasha wa tudillu man tasha bi yadika al xayr innaka ala kulli shay'in Qadir. Loolu Yàllaa ko wax. Nee na nguur maa koy joxe, maa koy jëlaat. Waaw, maay teral nit, maay teddi nit, lépp sama loxo la nekk. Waaw, loolu koy jeex na.
Kon nag nañ xam ne Yàlla mooy fal. Gis nga boo gisee ni mbir yi doxee rek nga xam ne Yàllay fal. Waaw, Yàlla mooy moo gis nga mbir yi day wëlbati ko rek. Waaw, bu Yàlla namee dara def dara, te Yàlla bu defee dara jeex na. Mënuñ ci dara. Nañ leen ñu góorgóorlu rek. Waaw, ku mën a xam nga yaa ngi naan Maam Ngor Diazaka nangam nangam Maître El Hadji Diouf, xam nga da ngeen koo jël, bu ngeen ko jëloon au sérieux.
Waaw, ñu bëri dañoo jàpp ne ñooñu dañoo dugg ci mbir mi pour comme comédie.
De fekk nag du doon xanaa kenn du jël sa xaay di ko joxe ci comédie. Comédie kay da ngay dem ñu fay la, waaye doo dem di fay def ay comédie. Waaw, da ngay dem ñu fay la. Maam Ngor Diazaka xanaa du nit.
Ah kay.
El Maître El Hadji Diouf xanaa du nit.
Ah kay.
Mais ay nit lañu, dañuy bëgg réew mi, dañ leen ko jox. Bu leen ko Yàlla joxee loo ci man. Waaye léegi yow mi doon reenaan chettt Yàlla daal moo garaaw rek, xoolal rek gars yi ni leen def. Waaw, mais da ngay seet loolu. Waaw, loolu dara moom daal, loolu du dara, du dara, du dara. Ku bëgg rek nañ leen jox. APR nag ñoom dégg naa ci benn waay mu ne mu am ku mu ci cité wax ci wax ju doy waar, waaye loolu kenn du ko def. Nit bu bëggee dara dañ ko cay jàppale, moo gën a baax. Waaw, moo gën a baax di wax wax yoo xam ni jëmul kër, jëmul àll. Moom wax yu kenn xamul waxi lan la. Nañ leen góorgóorlu rek, ku ñu tànn rek kooka na jàpp góorgóorlu ba xam lu Yàllay def. Wasalaam.
Jërëjëf mbokk yi.